Tey boo xoolee suñu page yi, commentaire yu si gën a bëri, gars yi lu ñuy laaj mooy Titi fan la nekkoon, lan la doon waajal. Lu ñu gis tey da leen a jaaxal. Lan nga ñu mën a apporter ci loolu noonu?
Waaw, mooy liggéey bi comme ni ngeen ko gisee rek. Dañu làqatu woon doon la liggéeyal, parce que comme ni ñu ko waxee, dañu bëgg Titi gën a nekk ci scène musicale bi, Titi gën a feeñ, Titi gën a fes. Comme ni ma koy waxee rek, coronavirus bi rek moo taxoon ñu xawoon absenté tuuti, mais Yàlla def na léegi dellusiwaat nañ ci scène musicale bi. Léegi benn kii amatul, dinañ def suñu liggéey, fësal ko, jox ko internet yi, jox ko journaliste yi, jox ko képp koo xam ne rek tey jii yaa ngi bëgg Titi indi la li nga xamante di nga ci bëgg. Ñu laaxatu woon nag liggéey li nga xam ne moom mooy live performance, parce que ñëpp dañu ko doon laaj tamit ne dañu bëggoon live Titi yee, moo waraloon ñu togg ko nag indi laatal leen ko tey.
Tey am na ku naan ñu laaj la lan yow tey lan nga ressentir sa live bi, lan moo nekk sa sensation?
Xanaa kontaan, am mbégte, parce que tamit fan si buñ dee laaj dara ñu jox leen ko, ñoom ñu bég rek, man damay kontaan. Tey defuma lu dul kontaan, damay bég ci ñoom.
Titi sax am na ku naan nga jàngal xale yi woy, sa voix lan moo ci nekk? Lan moo tax nga mën a jógee fii dem fële, di balancer wu ni mu la neexee? Ndax tey yow tey pare nga pour jàngal xale yi woyaat ni nga yow ni ngay woyee?
Waaw, xale bu ci bëgg rek, bu jee ma jàngal ko, wala xëy na sax li ma mën tuuti rek ma wan ko ci rek, ndax man tamit damay jàng, du dëgg. Waaye voix moom, comme nañuy def, dañ koy sante Yàlla rek, suñu borom moo koy jox doomu aadama ak awa bi. Xëy na moom moo ma defal voix bi tax may mën a jóge fii moduler, wàcce, yéeg, ba tey doomu aadama ak awa yi di ci gis seen bopp, ba bu leen Titi wayalee ñu kontaan, ñu jooy, gis ci seen bopp.
Waaw, balaa ñu doon def live bi, dañoo gis bu ñu doon dugal publication ak yooyu, gars yi di laaj lan moo tax Titi du woy en anglais wala en français. Mais yaakaar naa ne bu ñu gisee au mari bi wax nañ kontaan. Am na kuy demandé naan la di la ñaan rek, dala doon ñaan, moom posé question, dala doon ñaan di la naan ngay woy en anglais, di woy en français, bu ko defee nga internationaliser sa musique.
Incha Allah.
Léegi yow kooku noonu lan nga ko mën a apporter comme réponse, comme ça moom tam mu am satisfaction boo xam ne dina permettre muy gën di la suivre, muy gën di kontaan ci
Non, ñoom lu ñu bëgg rek la leen di defal, incha Allahu rabbi dinañ leen ko defal, ku ci nekk dina ci gis boppam, parce que tamit même bu dara aussi ñooy seen artiste, donc domaine boobu aussi dinañ ci surprise nga ñëw daal, bëgguma wax, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.